Jërë ngeen jëf mbokku internet yi booy Bour Gueweul TV ni nuyuwaat nañu leen mbokku internet yi, di leen ziare nag, di wax ne comme ni ngeen koy amee rek toujours ci Bour Gueweul TV, ah, li ngeen bëgg rek lañ leen dem di jug di dox di leen utali. Tey nag seen champion, yéen a ngi ci am champion bu mag. Tey ñu ngi fii Caaroy Tëli Karo. Bu nee Caaroy Tëli Karo nag, xel yëpp day am ci ku muy dem, muy xale bu am jom, bu mën a bëre, bu am fulla. Mais ñu gis mu bëri ay tolof tolof ci làmb. Loolu danañ ko waxtaane mbokk yi ci biir làmb ji. Danañ ko waxtaane, bokk na ci fi làmb ji toll, coowul CNG, bokk na ci combat yi taxaw, coow yi ci jot a am. Tey mbokk yi loolu la ñu bëgg a waxtaane. Ñu seet si woon tey seen champion ñaq jariñu, ah, di ndaanaan bu mag, di champion. Dañ leen koy jox mu nuyu leen, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. Mbër, nuyu nañ la.
Waaw, salaamaaleykum. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm axlu Caaroy gépp gépp gépp. Aussi yéen seen site bi muy Bour Gueweul TV, maa ngi leen sant si déplacement bi ngeen def. Aussi di ñaan si réew mi jàmm, di lancer benn message rek boo xam si appel boo xam si maanaam tey jii moo nekk loo xam si jaaxal na ñëpp, muy mënd bi. Waaw, fépp fu mu jaar rek lor fa ay doomu aadama wala dikkee fa noo xam si maanaam arrangé wul nit ñi, xëy na ndogalu suñu borom la. Waaye ñu ngi ñaan tamit nguur gi gën cee taxaw, gën see jàpp, xam nga, parce que nit ñëpp doole yemul daal, te xëy na am na ñoo xam ne fanaanuñ ci biir néeg, ci ndox bi lañ fanaan. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla saafara. Aussi tamit président de la République tamit jàpp ci bu baax a baax a baax, defal ñu ay groupe ak yooyu pour ndox bi mun a def ay canalisation yoo xam si maanaam nit ñi dinañ mun a sax génn def seen yitte, dox seen yitte. Parce que bu ñu bëggee boole ñaari affaire rek day doy waar, muy corona bi xoj ñu, Yàlla na ko Yàlla jële, boole si mënd bi ñëwaat, day xaw a gën a doy waar. Ñu ngi ciy lancé message rek pour président bi gën see jàpp aussi.
Jërëjëf, nuyoo bi am na solo waagaan, loolu am na solo. Wax nga dëgg, ndox mi fii ñu toll moom, ah, vraiment nañ ci gën a jàpp, ndax koñ yi doy na waar. Bi ñuy ñëw rek jot na noo jaar fu bari foo xam ne doy na waar. Ñu ñaan Yàlla waame mi laay wax, man damay wax ne Sénégal yi daa mel ni xamuñu mbënd. Mbënd moom Yàlla bu mu am ci Sénégal, bu amee ci Sénégal ñëpp génn. Mbënd moom xajul ci dëkk bi, mais waame wi nan ñaan suñu borom rek mu def ko ay xéewal, génne fi feebar bi, mu dem ba activité yëpp tàmbaliwaat. Ñu dugg ci waxtaan wi nag. Ñaq bu ne ñaq jariñu, macha Allah, mu am tur, mën a bëre, ñaq jariñu, ah, am mbooloo, am ñu nekk ci ginnaawam, nekk Caaroy, nekk ci écurie bu mag, macha Allah. Li nekk ci mbër ci xale yi ñu yaakaar yëpp mi ngi ci moom, mais ñu gis ne am na benn tardement bu mu xaw a am. Lan la, lan mooy problème mu ñaq jariñu?
Waaw, mooy li ñuy wax rek saa su ne, mooy tey li am ci làmb ji mooy ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. C'est-à-dire boo nekkul doomu mbër wala nekkoo benn côté rek, day xaw a doy waar. Te Caaroy aussi tamit milieu làmb la. Waaw, kon bu demee ba bàyyiwuñ ko xel ci làmb rek, am na nu mu demee. Mooy tamit ñi fi nekk, autorités yi fi nekk, xëñ na am na ñoo xam ñu ngi jàpp, waaye ñëpp nañ gën a jàpp pour Caaroy xam ne seen doom kat dafa bokk ci milieu làmb te dafa dugg ci làmb. Ñu gën ko taxawal ci côté bépp ba nga xam si maanaam tey ku bëgg a dem dem stade, boo bépp jàppale, contact yi gën a dox ci diggante promoteurs yi ak maire yi nekk fi ak autorités yi nekk fi pour xale yi gën a mën a bëre. Parce que tey bu ñu jëlee lépp rek bu ko dox ci xale yi ànd ak ñaq jariñ ak ñaq jariñ rek, day xaw a métti, day xaw a sooxe. Tey kon Caaroy looloo ko rey, mooy autorités yi bëriwuñ fi. Comme ni ngay demee ay lieux yu bëri fekk fa ay député ak maire, fii benn maire fi nekk côté bii, yeneen maire yi ñu ngi nekk ci yeneen gox yi. Loolu bokk na si li gën a sooxeel ñaq jariñ ak ñi fi nekk. Kon nañ gën a jàpp nag ñaq jariñ moom, li may wax saa su ne rek, kenn dootu ko présenté kenn kenn kenn. Parce que foo nee ñaq jariñ ñun la borom përie bi, kon kooku am na benn logo boo xam ne xamee nañ ko, benn argument boo xam ne xamee nañ ko. Loolu rek mooy problème mu Caaroy ak ñaq jariñ.
Mais est-ce que mbër yi nekk Caaroy booloo nañu ngir ci seen biir ñu gën di jàppalante, def benn dank comme ni nga koy amee Pikine, am ko Géejawaay, ñu booloo ba jàppalante bi gën a ñoŋ?
Waaw, am na fi nag, waaye guddul.
Guddul.
Waaw, parce que su ma nee am na fi, mooy côté bii am na fi, muy tey Jali Birama Coor, côté boobu. Partout bi moo nekk Jali Birama Coor bi. Tey Bosco Saw, ku mel ni Forouz day jóge foofu ak yenn quelques booyam ñëw. Ku mel ni Lamsaar tey, Tigre 2 dafay jóge ak Tigre boobu ak Pagala dañuy ñëw jàppale. Kon 100% Caaroy bi am na ñu koy doxal fii. Waaw, parce que bu nekkee tamit Alliance Birame mi ngi nekk beneen écurie, waaye moom tamit mi ngi ñëw di jàpp. Kon ñaq jariñ mi ngi dox ci loolu noonu. Côté bi des nag mooy côté Caaroy géej beeg côté yeneen i côté bi, waaye côté bi ñu ngi koy dund. Waaye li may wax rek, fii benn maire moo fi nekk ci côté Caaroy bi nii fii.
Waaw.
Moo tax xam naa day xaw a sooxe parce que du mun lépp. Waaye tamit yeneen borom doole yi nga xam ci nekkuñ tax ci maire bi tamit, buñ ci jàppoon 100 % bi dina gën a yokk, parce que ñoom Boy Gueye yooyu ñoom ñëpp dañ ciy jàpp. Kon li des nag mooy booloo, borom doole yi booloo jàppale seen leader yi fi nekk. Seen leader yi mooy ñu nekk ci làmb. Bu boobaa ñun suñu booloo day yomb, parce que dafa am loo xam ci booloo mun naa am, waaye li koy dimbali mooy ñiy bëre. Te ñiy bëre tamit, promoteur léegi doxatuñ ci nga xam si maanaam ku amul jàppale. Promoteur léegi ku ñuy jàppale da ngay mën a jaay deux bolok wala trois bolok, te fii du ñëpp mën a jaay bolok. Kon sooxe day am, day dem ba benn instant dañuy découragé. Loolu kese problème Caaroy bi waaw.
Jërëjëf. Appel boobu nga lancé Waagaan am na solo. Xëy na autorités yi dinañ ko dégg, gën a gestu xale yi nekk fii ci Caaroy. Ñu gis ne avant làmb ji tëj, sa dernier combat ak Alioune Seye numéro 2 bëri woon na coow ba ay sanctions jóge ci jëm ci yow ak écurie bi ak xale yi ngay àndal. Loolu fan la mujj?
Waaw, fi mu mujj mooy dama ne woon du ma ci wax, waaye foog ñu ciy wax parce que ni mu demee moo tax. Parce que tey bu ñu nee corona bi yàlla na fi jóge, bu nekkoon corona bi tey kaw coowu ñàkk jariñu ak Alioune Seye ngay dégg. Naam, defar na làmb, coow boobu noonu. Loolu moo gën a néew ci liy am làmb ci làmb. Waaye bis boobu xëy na dafa waroon doon bis boo xam ne dafa waroon feeñal lu bëri. Tey boo si gisee làmb defaru na ci côté bépp, ci côté arbitre beeg, ci côté CNG beeg, yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon xam nañ lii réalité bi lii la. Beneen bi mooy CNG bi daa juum. Parce que daa juum, parce que pour man ay nit boo fekk ci diggante bi ñuy wax li fa xew, nga ñëw teg lu la neex, da nga def lu la neex, juum nga. Parce que boo laajul mënoo xam li xew, parce que ñaar ñuy sànnante moom luñ la waxul mënoo ko xam, parce que fee rek nga toll. Te Sénégal ci làmb amagul niveau boo nga xam si maanaam tey nit dina nekk di def nii rek nit ñi wax loolu lan la. Professionnel boobu amagul. Kon tey bu ñu defee loolu rek atte boo xam si maanaam dañoo juum, parce que écurie bi suñuy écurie bi du ñëpp a ñëwoon. Te bu nekkee ñàkk jariñ tey xeexul, bëriwul, dóoru, kon kooku bu ñu kaa ñëwee un an aj ki dóor 6 mois, kon juumte am na.
Ba pare dañu ajoon écurie bi.
Aj nañ écurie bi, te écurie bi du ñëpp a ñëwoon, boole dafa am ñoo xam dañoo lekkoon avance jàmbur te yaakaaroon ci.
Am na mbër yu ci nekk yoo xam ne bëre si wun ñëwuñu.
Ñu sax stade te lekkoon nañ avance jàmbur. Xam nga kon loolu lu doy waar la. Moo tax man la juumte la. Te buñ demee ñu si wax ñëpp bëri na woon ñu si waxoon si jour ndax mer, parce que bis buñ toll noonu waru woon yàq. Waaye bañ demee biir xam nañu fee bi lan la. Ñëpp xam nañu tey ñàkk jariñu ak ñu àndal demeewul noonu. Li may wax saa su ne, caaro bi milieu làmb la, milieu boo xam si gis nga fi, ñëw nga fi. Soo ñëwee xale yaa ngi leen fekk ñii ñi ngi liggéey li ngi liggéey, ngoon gi lañ ñëw, te buñ ñëwee teg seen attaaya. Kon affaire boobu amatu fi. Li fi am mooy dëgg, réalité bi, jub, dëggal, leeral ak gëm sa bopp. Ñàkk jariñ, ñàkk jariñ du tur bi kese ci man kese. Ñàkk jariñ caaro yi dañ koy dund, te àdduna sax dañ koy dund, parce que ku ñàkk jariñ te kuy ñàkk xëy na du tooñ quoi. Waaw, parce que lu mu dumbalee ay njabootam lay xool, moo du tal yeneen yi. Waaw, waaye loolu daal defar na làmb, waaye gis nañ ñëpp, gis nañ ni mu demee tey. Waru woon demee noonu, waroon nañ ko teg ci yoon, atte ko ci yoon, bañu ma lool. Waaye bu ñu xool ne écurie bi écurie bu mag la, écurie bi écurie bu ndaw la, amatul.
Da nga jàpp ne CNG bi dafa far?
Non, dafa juum, farut de, dafa juum. Xam nga far ak juum dafay wute, waaye dañoo juum parce que dañoo àtt ni tey ministre bi toog si na si stade bi, warul demee noonu. Dañoo topp seen xol, ku topp sa xol nag juum.
Waaw. En parlant de CNG, fi mu toll nii coow li bari na, ñii ne na Alioune Sarr dem, Alioune Sarr waxagul, ministre bi waxagul, ndax moom li ñu xam mooy tant que ministre bi mi ngi am confiance am di ko fi teg muy liggéey. Loolu lan mujjoon a dégg ci ay kàddoom. Lan ngay wax ci CNG bi fi mu toll?
Waaw, appel bi ma si teg rek mooy tey ku yàgg ci teen baak fekk la fa, maanaam mbir boo ci yàggee di defar, bu yàggee nga ñu gis yàqute. Defar bu yàggee rek dañu gis yàqute. Maanaam tey nit di nga nekk ci benn affaire, liggéey ci lu am solo dem. Boo xoolee Nelson Mandela, président la woon, daa xeex ñaata dem ba am ko joxe ko, parce que li ko intéressé woon mooy wan leen yoon bi toog, parce que moom tey mag la, 26 ans pouvoir, tey xale judd na fi ba doon fi champion. Kon dafa waroon ñëw defar, bàyyi keneen defar. Waaye nañ bàyyi mos rek toog, nañuy mos di mosalante, c'est-à-dire mos naa naa mosal ñeneen. Waaye nag fi nga nekk mën nga ko, waaye am na ku la ko dàq. Nit ki saa su ne fu mu nekk rek am na ku ko dàq ci loolu. Kon nag nañ toog waxtaane ko, boole si même buy dem keneen kii ñëw na mun a xam li làmb li laaj, di xam làmb li muy dundee.
Làmb daa bëri coow de.
Waaw, moo tax nag ki fi nekk foog mu préparé. Tey Ñu ngi wax ay candidat. Xoola tey ku si mel ni tey kaawu Zil Balde, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Kaawu Papa Yade, yàlla na leen Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Am na yeneen mbër yoo xam sax feeñuñu parce que ay kii boo xoolee Fallou Seras bi ñu doon wax Super Jamono numéro 2, gis nga feebar na bañ koy kettal, te pourtant danaan dagg impôt, dagg assurance si avance bi ci reliquat mu daggaat. Moo tax ma ne ki fi nekk bu mu dundee làmb na dundal làmb, c'est-à-dire na dundal làmb mooy tey Kéba Kanté. Xam naa ko nii dañuy déggante, waaye tey gis naa ni nekkul membre CNG, nekkul président CNG, te mbër yëpp am naa ak ñoom contact di leen jàppale ci dooley boppam, loo xam ne làmb génnewu ko ci moom mu koy dugalaat ci làmb. Kon ku mel ni moom wala moom bu nekkee foofu tey, bu nekkee maîtriser na ko, mun na ko, kooku tey dina arranger ñu bëri. Tey xoola tey ku si mel tey ñoom Gris Bordeaux mooy le lutteur actif.
Président lutteur en activité.
Ok, ñu ngi dox tey lu am solo rôle bi. Parce que mooy tey ñu ngi gën a def ci làmb, bokk ci làmb, dugal làmb, dundal làmb, wane ni ñoom ay mbër lañu woon ba tey ay mbër lañ, ñi bàyyi ñu ngi ci biir. Kon nañ toog waxtaane lii parce que lii ñun ñoo ko bokk. Ñu xool nag ka ko mën a yor, gëm ni mun na ko yor te bañ a dundee làmb te dundal làmb. Ñu bàyyi xel ni carrément xale yi ñooy doon champion ëllëg. Boo seetloo làmb ji fii la instant média yi ci la ëpp, site yi ci la ëpp, télé yi ci la ëpp, promoteur ci la ëpp. Tey làmb di sooxe, nañ xoolaat loolu lan la.
Y a un problème.
Waaw, parce que li waral xool tey mbër yi nuñ manqué, mbër yëpp inauguré rek yi nañ lan moo waral lool. Te làmb tey li muy génne ci biim réew amul leneen lu koy génne ci biim réew. Tey gis nga yaa ngi fi fekk ay xale tey ñii nii tey ma si làmb moo tax may dundee neneen, mooy dundee neneen mooy tey soxlawu ma leneen parce que lépp lu ma soxla ñu ma koy jox, parce que saa su ne ñu ngi toog di réunion ci man, ma am combat ma ñàkk am combat, li may dundee ñu koy bokk ak man di ko partager ak man. Kon du ma lu may talati tooñ kenn wala may jël alalu kenn. Xoola coow yi fi am yëpp ci côté mbër yi. Mooy da ngay yor sa famille dugg ci làmb ba ñu xam la, làmb fayetu la, léegi nooy mujj def? Nañ dundal làmb waaye.
Dem wala ñi toog.
Waaw, li ma wax rek, parce que foog ma bokk ci ñi xool leneen, parce que appareil moom bu màggatee rek ñu xool bu bees.
Kon da nga ne daal moom na dem.
Waaw, parce que bu demul rek yàqam dina feeñ, defaram dootul am njëriñ.
Defar na làmb nag.
Moo tax man la defaram dootul feeñ. Xam ni dina far defar ba far yàq. Li koy indi mooy bëgg mu gën a baax, mu gën a leer. Boo leeralee rek bàyyil keneen ñëw gën a leeral, waaye boo bëggee gën a leeral rek après leneen mun na feeñ loo xam ci waru woon feeñ.
Jërëjëf Waagaan, loolu am na solo ci wàllu CNG bi. Ñaq jariñu wax na ci xalaatam ak fii réew mi toll nii, feebar bi nekk ci réew mi, am na combat yu jot a taxaw. Gis nañ Gris Bordeaux Balla Gaye, gis nañ Boy Niang Tapha Tine, gis nañ Ama Baldé Modou Lo. Ñu njëkk ci Gris Bordeaux Balla Gaye, fi combat bi toll ak coow li ci am, demoon na bay neex mais cat mi ngi ciy bëgg a dugg. En tant que mbër, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, mooy diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye, problème amul foofu de.
Balla Gaye
Diggante Gris Bordeaux ak
Ak Gaston Mbengue ñu am problème, promoteur bi.
Nañ ko waxtaane, parce que li may wax rek, amateur muy promoteur muy mbër bi mun ñu ak CNG mun ñu dem bàyyi kenn mënut a bàyyi morom bi. Kon nañ ko waxtaane parce que waxtaanu nañ ba mu des ay weccet, te fii réew mi toll fu mu toll génne fi xaalis yombul. Kon nañ toog waxtaane waat ko, xam ne bis boobu war na mën a sauver, parce que Balla Gaye mu bëri rek làmb la, surtout nag Gris Bordeaux écurie bu mag war ko indi. Kon nañ dundal làmb, nañ sauver làmb. Ni ñuy sauver làmb nag mooy nañ toog waxtaane ko ñoom ñaar. Gaston Mbengue ak Gris Bordeaux war nañ mën a toog waxtaane, parce que kii bu nekkul magu Gris Bordeaux mën na ne papaam. Kon nañ toog, diggante papa ak doom la, nañ toog waxtaane ko, coow jubul ñu waxtaan, parce que dañu war a dundal làmb. Gris Bordeaux bu simee ko dongal ci digg géew, loolu làmb dekki na, surtout ma Balla Gaye nag.
Mais est-ce que yéen mbëri bokku leen ci lu yàq làmb? Ndax fii réew mi toll nii, saison bi ubbeegul, làmb tàmbaleegul, ñu yëkkati 10 millions jox ko mbër, mais kooku pour man warul woon a yàqoo ci moom, coow warut woon a am normalement.
Waaw, moo tax ma ne nañ ko waxtaan, parce que tey ana ñi waroon bëre 2020 bi?
Benn date amagul.
Kon tey Siteu ak Papa Sow ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñooñ kenn gënu leen a métti.
5 avril.
Kon ak qualifié général fa ak ñeneen ak ñeneen, gàmmu géy bi. Kon ñooñ kenn gënu leen a gën a metti. Waaye nag maanaam tey ñooñ maa ngi leen di masaw. Wax dëgg Yàlla, parce que samay mbokk mbër lañ te xam naa li ci combat bu ñu ajaat. Kon moo tax man la loolu du lu war a metti. Xëy na nag mën na indi benn buzz bu ñu waxtaanatee nii, demoon na bay xalam, demoon na bay neex bu ma dagg bum bi warul dagg.
Loolu lay nuru ah.
Waaw, bum bi warul dagg. Waaye boo nee mbër yi, ñun mbër yëpp, ñun ñëpp yemuñu, parce que li mu ngi mel ni tey Journaliste ñu ni journaliste yëpp yem, yemuñu de. Ku si nekk ak lii feeñ ci yow, ku si nekk ak li nekk ci yow. Kon mbër yi ñun ñëpp yemuñu. Xëy na nag ku si nekk ak gis-gisam, ku si nekk ak tolluwaayam. Waaye ñoom nañ ko waxtaane, xam ni tamit ñoom am nañ yeneen opportunité yu dul ci làmb kase. Waaye kon ñun ñi nekk ci làmb te xamaguñu xam boobu nag, ñun nan lañ war a dundee te bëreeguñ te jotuñu avance? Kon moo tax man nañ ko waxtaane.
Ñu waxtaane ko làmb jooju bana yàqu, ndax neex na torop bu ñu ci Yàlla yóbboo. Tapha Tine Boy Niang làmb la de.
Waaw, bu neex.
Loo ciy wax?
Waaw, li ma ci wax mooy combat du siècle, parce que tey Boy Niang dafa dugg ci benn affaire mu échec, mu war a wanewaat boobam. Tey Tapha Tine tamit dafa dugg ci benn affaire muy tee bu kalaaf boobu amoon. Tey Ama Baldé daan ko ci. Ama Baldé plus nekk Pikine, kon moom daa war a am lu mu indiwaat.
Dama yaakaar ne Tapha Tine day bëri revanche.
Waaw, day bëri revanche plus yéeg, parce que Bombardier tolloon na fi benn instant bu mu wàccee dafa bëre cek, waaye bu mu jëlee cek dafa wane ni lii fii ma nekk du sam place, dama war a yéegaat. Ñoom ñaar ñëpp nag dama koy séddale ñoom ñëpp, muy Boy Niang damaa juum si examen bi, examen bii di ñëw waruma redoubler.
Digganteem ak la dëgg.
Waaw, kon Tapha Tine bi ñëwaat foofu examen bu mu war a génn la. Tey bu nekkee Tapha Tine tey li ko gën a xaw a wàcc ci làmb boo ko seetloo mook Ama Baldé la. Parce que kooku da doon dem te bu ko daanoon tey mun na ko yóbbu feneen ak feneen feneen mu échec boobu. Kon bii yoon la bu mu war a wanee boobu, te xam naa ne combat bu rek indi na coow, parce que ñoom ñaar duñ bàyyi. Kii ñor tab bi takk ci rek borom niin boo niinee nooy bëree beneen affaire la, day neex, combat bu neex la daal.
Combat bu neex la. Boo gisee ñuy wax ci combat yi, mbër la tey day am xalaat comme ñëpp ñiy seetaan. Du mën a day far, mais dina am xalaat gis combat yi ni muy ni mu war a demee incha Allah. Modou Lo Ama Baldé, combat bu neex a ngi noonu bu ñu ci Yàlla yóbbu, ndax ñaari champion lañu, ñaari ndaanaan lañu. En tant que mbër, combat boobu Modou Lo war a teg couronne roi des arènes bi te mu jóge jëlee woon ko Pikine.
Waaw, moo tax da nga ko tudd rek ma reetaan, parce que xam naa ne combat bu neex nga tudd. Waaw, combat bu neex te nit ñi ni nga koy foogee sax mun na bañ a demee noonu. Waaw, parce que li tax ma wax la loolu mooy coow li mooy ëpp sax bëre bi.
Làmb ji.
Waaw, coow bi.
Coowul avant làmb ji.
Avant làmb ji mooy ëpp bëre bi. Parce que xam nga Ama sëll bu ndaw. Kooku moom kenn dootu ko liiwati, moom lu ko bëtam may fitam du ko xañ. Te tey ndaanaan la, te gox gox ñooy topp ci moom, ñoo ko bëgg. Modou moom kenn dootul waxati. Parce que kooku moom li pa ndeysaan Thierno Ndiaye waxoon ca la mer la. Kooku day xeex di bëre. Waaye loo ko ñaan ci signature bi du la ko may. Waxuma la làmb ji, waaye signature loo ko ñaan du la ko may. Mooy musta ñëw ñàkk doole, musta ñëw wane yaafus, te ndaanaan la, super ndaanaan, te tey mooy roi des arènes. Tey daan magu Ama Baldé.
Eumeu Sène.
Benn.
Ñaari affaire daf ci am sax, Eumeu Sène magu Ama Baldé la, mais magu Ama Baldé it daan ko Balla Gaye.
Moo tax ci laa ñëw. Kon tey ñett lay doon. Parce que Ama Baldé, Modou Lo nee nañ bëri na. Bëri nañu. Kii yee daan, kii yee daan. Verdict ba la ñuy xaar.
Mbapat ba, waaw.
Kon verdict ba kañ la? Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm salaam. Beneen bi mooy mu ñëw daan kan?
Eumeu Sène.
Balla Gaye ñëw daan, xam nga ñuy nekk di ànd. Kon tey combat boobu combat bu doy waar la ci coow nag.
Ci coow.
Waaye bëre ba du bëri, parce que li tax du bëri mooy ñaari jom, ñaari borom jom.
Ñaari.
Kii lu ko fitam bëtam may fitam may du ko xañ.
Ama.
Kii nag moom du maye dara. Kon combat boobu man la làmb ji déwén la 2021 su balaa bi jugee làmb day dekkiwaat.
Normalement.
Parce que Ñi ñu boole yëpp demi final la, ay demi final la de.
combat yi taxaw war.
Final yi mooy ñi daan war a dajewaat. Xam nga xale yi dañoo war a yéeg, ñaata xale yi war a yéeg foofu?
Bari na.
Ñaari xale yi ñu ngi leen di bàyyi xel. Muy Boy Niang, Ama Baldé. Mooy li nga doon wax sànq, siis yi nekk ci kaw. Ñan ñoo leen war a fekk ci ñii? Ñaari am nañ gum chance pour yéeg. Kon nañ góorgóorlu, waaye làmb yi neex la daal.
Làmb yi neex la waagaan buñ toogee ak moom, làmb la, mbër la, Caaroy la dëkk, am na lu mu xam ci làmb, dinañ ko laaj ci combat yooyu taxaw. Mais ñàkk jariñu, ndax am na promoteur yu koy contacter ci pour taxawal ko combat depuis boobu ak léegi?
Waaw, am na ay promoteurs yu ma doon contacter, waaye ki ma si gën a bàyyi xel, ki ma si gën a déggal muy CNG ki tëggoon combat Tigre ak Nongolo bu Père Birahim Ndiaye ak Boy Sey ak Gakou 2. Kooku seet si woon na ma ñu waxtaan ci combat maag Modou Anta bu kees.
Waaw, loolu de làmb la.
Ok, biñ ci waxtaanee nag, après moom ci la duggaat Allemagne, waaye ñu ngi doon déggante, mu ne ma woon kii la mi ngi kii lay xaar accord am Modou Anta, parce que dafa amoon ay programme yoo xam si moo ko teewoon, empêché ko woon. Kon waxtaan nañ ci moom, moom laay déglu, mi ngi dem Allemagne nag, moom laay xaar. Waaye même bu dul moom, ubbil naa promoteur yëpp sama buntu pour képp nga xam ci làmb boole na ma ak moom, ma war a bëreeg moom, buñ ma seetsee waxtaan staff du yàqu. Parce que man combat amoo problème, parce que man làmb bëgg ko moom fi bàyyi ba léegi. Parce que li may wax ni mooy boo seetoo sama génération tey, ñàkk jariñ da nga si dégg ci bëri, parce que ñu ci bëri dem nañ immigré ji. Man lan moom bàyyi fii mooy bëgg-bëgg, parce que làmb du ma ne tey làmb fayu ma, parce que li may wax rek saa su ne boo jógee ba déplacé ñëw tey, kon làmb am na lu ma apporté, parce que loolu yëg-yëg la. Kon nag damay wane loolu, téye loolu aussi dundal. Te sama waa koñ nag dama bëgg tey comme ni ñu tuddee yeneen champion ci yeneen gox, ñu tuddee ko fii tey. 2 at maa ngi koy wax te ñu gën a bàyyi xel.
Mais sa combat ak Modou Anta làmb la, promoteur yi nañ ñëw seet si la. Pape Sarr, waa Rente de Dakar, seet si leen ñaq jariñu, ndax làmb jooju làmb ju neex la, ndax ñaq jariñu toll na foo xam ne il faut mu wanewaat boppam, te ku mel ni Modou Anta ndaanaan la, ndaanaanul Cees la kooku.
Waaw, te xam nga tamit day neex, parce que tey gis naa ni dafa xaw a ngéwéle te jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Te man xam nga ni ndeysaan booy xool aar rek ci mbër yi indi aar ci làmb, boo nee première ci ñàkk jariñ, boo nee deux xam naa ne du ñett, parce que ñàkk jariñ dugg na si stade rek cëy.
Xajam teem.
Waaw, xam nga daf affaire yi sew yi.
Waaw, diw diw.
Raste yi këlëng këlëng ma takkaay jaagar jaagare kee jóge fee xaw a ngéwéle naan ah.
Ah, ndaanaan la de.
Ndeysaan, xam nga làmb yooyu làmb da ko soxla.
Mbaa xam nga ne bërikat la.
Waaw, moo tax ma bëgg ko. Xam nga tey ku bëre 19 combat, saa su may bëre tey ñu ne ñàkk ki muy bëreel ki muy bëre. Man nee naa dem naa ba bëre 17 combat, 18e combat laay soog a bëree grand combat. Amatul woon jamono yi père ñoom dubale lan loolu doon am, da ngay bëre ay 20 combat soog a bëre grand combat. Man seul mbër bu nekk ci làmb, man maa bëre 17 combat, sama 18e combat laay soog a bëree grand combat. Mooy yoon bu metti boo xam damaa xuus jaar, kenn jàllalew ma. Am naa papa mbër, am naa maam mbër, waaye ñooñu bi làmb di dox boobu nekkuñu ci làmb Dakar. Moo tax man la lieu bi dafa doon lieu bu dee, waaye dafa war a dekki, parce que ñu ngi commencé dund làmb, ñu ngi commencé bëgg làmb. Kon lan moo des? Te lépp lu mbër bu mag di am, barki borom Tuubaa mi ngi ak man. Bu nekkee ginnaaw ginnaaw ga ëmb na lépp, mi ngi ak man. Muy leneen ak leneen ak expérience beeg communication beeg yeneen ak yeneen ak yeneen, sponsor yeeg yëpp mi ngi ak man.
Te am nga bëre bi.
Am naa doole bi, macha Allah, te du ma simee kenn ne ñàkk pare wa, te du ma ragal, te nu ma neex laay bëree. Su ma neexee nax la daan la, su ma neexee jaay la bandi daan la, parce que loolu affaire la. Bu ma doxee si mbedd nag mun naa nekk muus, waaye ci làmb ji. De lion.
Gaynde ngay doon.
Ok, le piranha de Thiaroye mooy ñëwaat. Kon combat boobu day doon combat bu neex, te même bu dul moom Moussa Ndoye.
Waaw, même Moussa Ndoye.
Waaw, amal neex.
Moussa Ndoye dafa mën a xeex de.
Lébu boobu damaa neex parce que saa bu ñëwee indi état.
Waaw, mën a xeex.
Te gox bu mu nekk goxu yaraax, làmb dafa dund. Kon tey moo ñaq jëriñ làmb bu neex, làmb du ko dàq. Malick Niang ma ca yoof di dóore, kooku bu ñëwee day gën a neex, parce que yooyu moom bëgg naa bis yooyu, parce que amuñu combat.
Malick Niang ndaanaan la de.
Man damaa bëgg les penseurs, je suis là pour tous les lutteurs de penseurs. Billaay wallaay. Ragaluma loolu.
Di nga bëreeg Reug Reug.
Non, Reug Reug nag ñoo bokk lii, bokk caaro mooy li may wax rek. Tey ki ñi yor Reug Reug ñoo yoroon ñi ma yor, ñoo bokkoon ak ñi ma bokk ñi ma yor tey ji, muy tey yuusu bu xees dun xaaf sira seeraas ñoom nees ñoom ñoo bokkoon kuréel bi. Kon tey bu ñu demee ba yor ñun kon war
Est-ce que loolu yàqul làmb ji nag, mbër yi am ñu ñuy bëreel ak ñun dul?
Ñaata mbër a nekk ci làmb ji?
Bari na. Yow ak Sokh rek combat la.
Non, Sokh moom fu mu toll nii dafa nekk ci bis bu rëy, yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm salaam. Waaye tey jii nii man soo xoolee sama problème mooy li may wax rek, affaire du coow. Xam nga dafa am ñoo xam ni du lu ñu bëree moo leen yóbbu fenn, muy wax ji. Man du ma wax ju bëri, mun naa wax ju néew, jëf-jëf ju bëri, waaye du ma ak ñooñu. Li ma la sañ ak ay ñoom booy ñaa ñooy saakees, parce que génération boobu la. Man la am na mbër yu mag yi nekk ci kaw, soo xoolee seen palmarès, xool palmarès ñaq jariñ, da nga naan ñaq jariñ lan la lu xew.
Waaw, léegi loolu question boobu laa la njëkk a posé bi ñuy tàmbalee waxtaan wi: lan mooy problème mu ñàkk jariñu ba étape bii mu toll nii rek mu yem fi?
Mooy autorité yi fa nekk. Nekk
Non, d'accord uma loolu, ndax autorité yi bëriwuñu.
Xam nga Xam nga ma wax dafa am milieu làmb nu muy demee.
D'accord uma loolu.
Tey laa lay wax secret boobu. Mooy kii day yor mbërëm, yor doole, dem seeti ko neex, parce que làmb doxatul dox boobu. Nga ñëw ne promoteur kaay ma gonfale la, nga tëgg ak sama mbër kii.
Nekk ci ginnaaw.
Ok, loolay tax mbër bi bëree kii, parce que promoteur du xool benn mbër boo xam ni xëñ na nekk na ci kaw, mu bëgg a jël décrocher ay millions yu bëri yooyu pour fay la ko yow, te eggoo centaine de millions yooyu wala kase boobu eggoo ko.
Foog nga am benn baay boo xam ci wala benn mag boo xam si tey mun na la gunge. Tey xool ko si ñoom Balla Gaye, ñoom Aziz Ndiaye nekk seen ginnaaw, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Tey man am naa ñu war a mun a nekk sama ginnaaw si ñooñu.
Foofu laa bëggoon a.
Ok, waaye ñoom tey la ñu mën ci man ñu ngi koy def te xeebu ma leen benn yoon, te la ñu yor mu ngi may jëriñ. Tey bu ñu yoroon loolu ñooñu yor tey du ma jooy loolu. Kon man la wóor na Yàlla ba fi ñëw oto la indi ba fii. Nga fekk ma toog fu neex di waxtaan ak gars yi comme ni ma koy dundee. Waaye lii lañ tolloo, lii lañ am. Ku xeebul sa noos li koy waay jox kenn da dàqu la noos. Li bëy doon dundee ba gore ba sax sikkim bu goree mën na si wéy ba dee. Lii laa débuté ànd ak ñoom di gore ba léegi te ci laay dee, waaye champion laay doon.
Ci lay dee waaye champion lay doon. Ah, moom daanaan la, moo tax bu ñuy def ak moom émission Waagaan duñ bëgg mu jeex, ndax waxtaan bi day neex te aussi li muy wax dëgg lay doon, xam-xam day génn ak bëre. Ci loolu ñu jaale ndeysaan suñu xarit, suñu wóllëre Daouda Seck, Daouda Seck bu Géejawaay, Daouda Seck Buuse, Daouda Seck bu monsieur le maire Aline Sall. Ñu ngi koy ñaanal Touba ji nu ko yóbbu démb, Yàlla na ko sëñ Touba teeru. Wax dëgg Yàlla, nit suñu xarit la woon te kenn ku nekk gis na ni mu doon jàppalee ñenn ñi nekk ci làmb, surtout Géejawaay gi mu féete. Ñu ngi koy jaalee ay waa këram bu baax a baax a baax. Ci làmb la bokkoon, ci ñun la bokkoon. Ñàkk jariñu sa heure jeex na. Yan kàddu ngay tàggoo?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Mooy Daouda Seck moomu mu Géejawaay.
Waaw, Daouda Seck.
Waaw, ñu ngi koy jaale ñoom Balla Gaye, waa Géejawaay ak ay mbokkam. Yàlla na ko Yàlla xaraajana, Yàlla na xëppee àjjana yi firdaw ci ak ñi mu fa fekk ak ñi ko fa fekk. Aussi di jaale Kiné Ndaw tamit ak Nene Diop ak famille Kaaxoore bi yëpp, di leen jaale Pam Ndaw ak Assane Ndaw, parce que Assane Ndaw suma goro la, Pam Ndaw suma jarbaat la. Maa ngi koy jaale ak lu caaro gi ak Kaaxoore lemuli bi yëpp. Waaw, muy saraxule bi. Xam nga man saraxule laa, du ma juste fier avec saraxule comme ni koy gars yi di waxee. Waaw, Ibu Ndaw mi ngi campénal, maa ngi koy jaale magam boobu ak papam boobu, parce que suma jarbaat la. Waaw, di leen ñaanal foofu ñu nekk, Yàlla nañ fa am jàmm ba dellu ci waat ci gaaw seeni mbokk, muy Badou Diop, muy Amos si, muy Lon aussi Baboy. Yàlla na ko Yàlla delloo ci waat. Xam nga.
Amul booy bu nu arrêté woon ci sa làmb ji?
Waaw, kooku ñu arrêté woon ci jour boobu lañ ko bàyyi.
Ah, bàyyi nañ ko.
Waaw, parce que Waaw, parce que deful lu doy waar loo xam te war nañ mën a téye parce que.
Waaw, loolu mat naa leeral. Non, moom moo jamoon Alioune Seye bale ngay wax.
Kuu la ko dóor rek, xam nga kuu li Kuu la, man maa ngi nii léegi-léegi, xam nga kuu mun na def lu ne, loxo bu dëgër mun na def lu ne.
Du kuu waay, jam la.
Xam nga li may wax rek, man tamit maa ngi waxaat tamit Baye Sidi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, moom it mu ñëwaat fii. Di sant waa mafia CFA bi ak waa Caaroy gépp, muy staffu ñàkk jariñ.
Sa gaay yi.
Waaw, ku ci mel ni Alil Fall, Elmo Daas, xobi daas, ñaari xobi daas yëpp kos, parce que ñooñu ci man lañ bokk, Ali Koura, Koura Ndiémé ak mafia CFA bi, Samba Sougou, ñoom Lamp, Moussa Sita, xam nga, waaw, Moussa Dabo borom marché asalem, borom jasne, xam nga moom it jàpp na ci. Waaw, Moussa Fall tamit, Ibra Fall mu ngi nekk ci côté bi tëlikaro bi, moom it moo ma solol ci julli gi paase. Xam nga di santaat tamit gars yi bu baax. Ma sànni nag benn message boo xam ci muy monsieur le maire bi. Mi ngi si jàpp bu baax, waaye inondation bi ak lu caaro aydu maari bi soxla nañ bassin boo xam si wala benn yoonu ndox boo xam si bassin lay doon pour ndox bi mën a dem, parce que li tax mooy fii xat na te doole yemul daal te loxoy tolloo. Beneen bi mooy ma sànni sam benn booy rek, benn dafay def benn concours muy daas daas Caaroy la nekk di dund hip hop bi, di wax ak tamit lii jeunesse bi di dund soxla ko, mun ñu ko kaas, mu leen koy kaasal, daf benn concours boo xam si moom mooy teewal Caaroy, Kafountine, Bignona, Casamance bi yëpp ak Caaroy gi. Kon gars yi nañ ko bàyyi xel, muy daas daas, ñu koy wax My Follow 20 16 22 3 22. Nañ ko votel par SMS parce que am na solo, mooy nii jàkkaarloo man parce que sama waay la. Li may wax rek saa su ne lu bëri doole na ko ci man, donc ne xale la, waaye xale boo xam si magum xel la. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mooy parce que ak ñi mu fi nekk ni, parce que ñu ngi koy dundandoo mook Elmo, bàyyiwuñ ma dara ma ñaaw ci lenn. Wóor na borom tool caaro gi amul kenn lii affaire di métti mi aj beeg li mu métti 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 dañ ko bokk ak man, muy aali kuro moom du ma wax ak ñoom Samba, parce que li tax mooy lu mu métti métti li ñuy liggéey ñu ngi koy bokk ak man. Parce que maay seen mbër.
Nekk ak mbër daa metti nag.
Waaw, di ñaanal tamit sam benn gaayan boo xam day takk fas soxna tey, muy faati suma cumogaay la, mooy loolu.
Wàll la ko.
Waaw, xam nga tamit di waxaat sang ne ko Grand ménage dem barki dem loon takk soxna, grand ménage comme gars yi ni ñu ko waxee. Yàlla na Yàlla defal jàmm, boole leen. Xam nga mooy, xam nga maanaam kii bu linda meel bu neex quoi, linda meel bu neex, xam nga mu jun waaw.
Da nga koy souhaiter heureux ménage.
Waaw, kon noonu man sama mooy loolu ni mu mën a demee rek, man comprendre ma, waaye noonu la parce que dama leen bëgg moo tax daw ko serete gars yi bëggee naa leen, xam nga, sant leen, surtout yéen tamit ngeen dox ci nawet bi mu metti loolu. Waaye nag la affaire lu mu la ndëm ndëm mooy xuus jaar, moo tax xuus ngeen jaar. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, seen site bi gën a doon site bu mag a mag a mag a mag.
Amiin, amiin.
Waaye nag maa ngi wax waa Thiaroye ñu gën a muñaat, gën a jàppalante, gën a yéenante, surtout waa Thiaroye mbooloo. Yàlla defal leen jàmm. Ron Bangoura ak sama staff yi, bàyyi ma kenn. Di wax monsieur le maire bu ko bantuwaat, mi ngi ciy jàpp ci ñàkk jariñ bu baax ak képp ku nekk fii, waaye naka dolli sànni benn message boo xam si monsieur le président nekk sama gox bassin lañ soxla boo xam si ndox bi dina mën a dem, parce que lii métti na trop te xale yi fii juddaat ak corona bi nii virus la, te ñu gën a bàyyi xel na yooyu ñoo gën a garaaw si virus boo xam si maanaam tey cas communautaire yoo ko gën a garaaw. Lu garaaw laa lay wax nii, parce que bu ma ko amee mu màtt ma jox ko kii, kon cas communautaire a ngi noonu. Nañu gën a bàyyi xel ci sànke yi. Maa ngi jéggal, one love.
Jaajëf.
Waaw.
Jërëjëf Waagaan. Ah, tey Caaroy lañ ñëwoon comme ni ñu koy defee toujours rek. Wax nañ leen Bour Gueweul TV ñun amuñu xaaj ak seen ci mbër yi, ñëpp lan yamale, ñëpp suñuy xarit lan, ñëpp la ñuy seeti, ñëpp lan amal jàmm. Dañuy bëgg rek làmb ji gën a dundaat, gën a dox. Noonu lañ ko bëggee, incha Allah. Nii lañ leen koy toppale fu champion nekk, comme ni ñu ko defalee ñàkk jariñu. Danañ fa teew bu ci Yàlla àndee, gisee ak moom, waxtaan ak moom, tolluwaayam, bëreem, fi làmb ji toll. Bour Gueweul TV loolu rek moo ko tax a jóg ci wàllam ci làmb, jàpp ci ngir làmb gën a ñoŋ. Waagaan la ñu àndaloon ci caméra bi, Mbaye Diop ngeen doon jàkkaar lool. Mbokk yi, di nuyu ñëpp nag, mbokku internet yi seetaan, ñu ngi leen di siyaare. Sëñ Fallou Dieng, soldaaru Cheikh Rafal, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di la wax ne nag nga gaaw ñibbisi ndax sénégalais yi namm nan la. Sëñ Fay mu Sëriñ Saaliw, Sëriñ Mbàkke Madina Couture, Abo Wade, ziar nan la yow tam bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp mbokk yi. Kon ñu seetaan leen beneen champion ci seen Bour Gueweul TV. Jërë ngeen jëf.